Xam nga dafa daw yaram neex, amul saaga ndey, amul njëkkant. Xam nga ay kàddu la yoo xam ne maanaam da nga def communication boo xam ne nii il est professionnel. Man dama cee jooy, wuy ma, dama jooy ci communication bi. Li ngay wax damaa jooy ba wadd, mais man dama jooy bay day, dama jooy ci communication maam bi bay puub. Man mësuma gis lu mel nii. Salaamaaleykum Sénégal, j'espère que yéen ngi ci jàmm. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar tey, santaat Serigne Fallou borom Ndindi, di santaat Serigne Fallou borom jumaa ju mag jéeg nu mu koy waxee càmm ñe xuma kan ak kan ak kan borom kii, di baalu ak sama yaay, di leen wax ne toor bii ñu ma teg muy nattu dama koy jël ba mu baax, di leen wax ne leen aw ma dara loo xamante si nii daf may métti. Tey laay gën a jàpp, gën a dëgër, gën a nangoo liggéey, di jébbalu samay soppe. Barki borom nit di ma jooy. Communication bi moo baax, gañe nga émotion. Léegi benn affaire nag moo am ci communication bi. Maam, yow da nga ne bii moo nekk sa mujjantalu xulloo, dootoo histoire ci TikTok bi. Mais maam, yow da ngay wax muy dañ, ndax waxoon nga fi ne ko dootoo xulloo teg say xarit, dootoo jàppanteeg say xarit, ñëwaat nga. Waxoon nga fi yow li ñuy wax muy dañ moo bëri. Il faut nag borom ndindi fàllu awa busa nag génnee sa fen yi ci yow, defal la ay dëgg. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na sëñ Fàllu génnee sa fen yi, defal la ay dëgg ci sa yaram. Loolu rek la manqué, parce que wax nga fi lu ne mu deñ. Nee nga fi du ma xullooteeg samay xarit, xulloo nga ak say xarit, dootuma histoire bu beneen yoon ñu gis la. Maam, yow say wax moom leerul 100%, say wax kenn xamu ko. Beneen bi ci tegu mooy maam, boo dee baalu sa yaay àq ci réseau yi nga koy baalu àq, sa yaay doo ko woo ba mu ñëw sukk dem ba ci moom baalu ko àq, jéggalu ko sans réseau yi. Yow la, yow sa lépp ci réseau yi la. Sa yaay loo koy baalu bi nga koy baalu ci kanamu Sénégalais yi, ban njariñ la am? Amul sens. Ñun ñi amuluñu intérêt. Sa yaay nga tooñ, sa yaay nga bëgg a jéggalu, doo ko jéggalu sans ci réseau yi. Amal yar. Ah, nit ku baax da ngay am yar maam. Sa yaay, sa waajur kenn du ko ci réseau yi naan maa ngi lay baalu àq ak maa ngi lay jéggalu. Sa waajur bu jigéen bi la jur kenn du ko teg ci réseau naan yaay maa ngi lay jéggalu, maa ngi lay baalu. Déedéet. Sa yaay sa yaay la. Ba nga ko waree baalu du ci réseau yi, déedéet. Da nga war a daagu dem ba këram, toppatoo ko, jox ko cadeau, baalu ko àq, kenn du fekke seen diggante yéen ñaar, parce que amalul ñi nekk ci réseau yi, amalu leen njariñ. Aadamu mii amul njariñ bu seetaane ne maam jéggalu na yaayam, amalul njariñ ma sàmba, amalul ma njariñ ma demba. Yow la amal njariñ ak sa yaay. Sa yaay kenn du ko baalu àq ci ay réseau. Waaw, kenn du jël ci réseau yi di baalu àq sa yaay di ko teg ci réseau yi, dégg nga? Kenn du ko def, parce que ñi ngi koy wax nii amalu leen njariñ. Nit da ngay am respect. Waaw. Beneen bi ci tegu mooy diggante maam ak Adji Mass dafa am problème sérieux. Problème bi nag li ci laxasu moo bëri ci biir, parce que coow li du lii kese, du tamit coowal maman vulgaire. Am na lu ko jiitu ci diggante Adji Mass ak ñoom Maam Ndiaye Savon. Maam Ndiaye Savon ak Adji Mass ñoom ñaar juboowul nii. Adji Mass day woo Maam Ndiaye, Maam Ndiaye du ko jël. Woo na koy appel yu bari, man maa ngi ak audio yi fii, audio yi maa ngi ak moom. Waaw, maa ngi ak ay audio yi Adji Mass fii, mais jërul teg. Mu ne Maam Ndiaye Savon da koy woo téléphone du ko jël. Barke Serigne Babacar Sy, billaahi. Waaw, da koy woo téléphone du ko jël. Maanaam ñoom ñaar fi mu toll nii jubóowatul. Léegi nag looloo tax nag Fanta Mbuub ci boppam, Fanta Mbuub ci boppam profitoo ci loolu, gis ne yanu nan Adji Mass nar koo dugal ci prison bi, mu dem musóoru kaala wu mel ne kaña gu jóge kër Momar Sarr, kaala wu mel ne maire bu jóge Éthiopie, kaala wu mel ne ku ne dangaa bokk ci famille éthiopienne, ñëw taxaw tribunal naan gannaaw bu ma santee Yàlla gërëm ci nit bi, Adji Mass di tax ma jëlal ko avocat, day njaboot di jirim war a dëggalal boppam, ma jëlal ko avocat. Waaw, Lu mu war a am rek da koo war a am moom Adji Mass. Lépp ñu teg ko ci loxoy Yàlla. Di ñaanal tamit Tamis bu taxawee leen di ñu bàyyi ko jàmm ak salaam. Àdduna bi ñoo ko bokk te ñoo ko moom. Bu ma la fekkee foofu ba mbaj la, boo fanaan jiwul Guinée, lu mu jege-jege di nga jege kër Momar Sarr. Anta mën a dul. Léegi nag, léegi nag, Fanta Mbuub jëlal na Adji Mass avocat. Maam taxawul Adji Mass, mais Fanta moom promotion lay def rek. Léegi Adji Mass bu génnee, xam nga waxkat la, waxkat boo ko defaree moom defal waxkat daa neex, day taxaw naan maa ngi sant, maa ngi sant ak a ñàkk jom nag. Adji Mass rek te mu taxaw ne maa ngi sant Maam Ndiaye te dërëm defulu ko, soutenir lu ko ci vidéo, joxu ko dara, mais ñeme naa taxaw ne maa ngi gërëm maam tamit di sant ñëpp. Adji Mass léegi xamu leen Adji Mass yéen. Ka defee Fanta gis boppam. Fanta Mbuub moo la jëlal avocat. Fanta Mbuub moo la jëlal avocat. Fanta promotion lay doxal. Waaye nag Fanta nag jàppal ne Adji Mass saa yoo xulloog Fanta dina génne moo la jëlal avocat de. Fa game bi moom géemu cagala amul ànd ay xarit amu fi. Business la rek, ku nekk ak ku la arrangé. Bis boo xulloog Fanta, Fanta dina taxaw ne moo la fayaloon avocat ba nga amee problème. Lu leer laa la wax. Fii géemu bandi la. Fii amul ay maanaam ay kii yeeg, fii géemu bandi la fii. Amul ànd, ay cagalan ñoom ñëpp. Maam Ndiaye Savon, Fanta Mbuub, Adji Mass, ñoom ñëpp ay cagalan. Àndu cagalan yi cagga ak kër gi këng sa, ñoom ñëpp ay cagalan. Kenn àndu fekk nit ngir dara. Ku ànd ak nit sa intérêt bopp la. Ku dimbali nit sa intérêt bopp la. Ku jàppale nit sa intérêt bopp la. Intérêt moo fi dox ci diggante ñoom ñëpp. Lii mooy ànd bi. Dëgg rek laay wax man. Dul xarit kenn, du xaritu kenn. Waaw. Léegi nag yow Adji Mass, li la dal nii leçon la, maanaam jàngat la, jàngat boo xamante si nii, dinaa ñëw ci yaayu maam, mais bala maa ñëw ci yaayu ñaam damay daaneel ci Adji Mass. Adji Mass, li la dal jàngat la, jàngat la boo xamante si nii danga ciy jàngaane ne man jeeg laa, mën naa jeeg, am naa ay doom yu jigéen, damaa def suñu si BBL te samay taat mën naa yëngu à tout moment. Tout moment samay taat mën naa bënn, tout moment samay fàmb mën naa wàcc ndax BBL nga def rangale ko. Léegi nag lii da lay jàngal leçon ba xeexu jàmmoor bu ñëwatee doo ci dugg. Bu ñëwatee doo ci dugg. Coowal jàmmoor bu ñëwatee ñoon ci dugg. Yow nii prison bii ñu la woo, mën na laa bañ a woo. Lu la ko yóbbee? Défendre Mame Ndiaye Savon. Kuy Mame Ndiaye day jaay ay savon. Yow lan nga? Apprenti Mame Ndiaye, coxeuru Mame Ndiaye, bëkk néegu Mame Ndiaye, comme ni nga ko waxee woon, di saaga ay nit ñuy saaganteeg yow, ñu jël la dugal la ci prison bi. Jotoo appelu Mame Ndiaye, jotoo ay avocat Mame Ndiaye, jotoo benn vidéo bu jëm ci Mame Ndiaye di la soutenir. Ci ndayam rek la basé wu. Yaayam la defal vidéo, yaayam la ñaanal, yaayam la sant, te pourtant ci kaso bi la la tëj, mënoon na la cee nokk saale, sonn nga ci moom. Léegi nag lii day tax nga xam sa bopp. Nit da ngay xam sa bopp, am fulla. Doomu aadama da ngay am fulla. Fii ku nekk bopp sa bopp. Défendre ko tax nga dem kaso de. Sénégalais yi, ku waxul dëgg wax fen. Adji Mass lu mu demee kaso, défendre maam. Da doon défendre maam, ñu taf ko saaga ko. Saaga yi metti ko, mu yëg di saaganteeg ñooñu, procureur wooru ko, autosaisir sa saaga yooyu, dugal ko ci prison bi. Bu doon moom ak jëmmam ji kese, Adji Mass dana BBL, BBI, BBY, BBZ, BB double XL ba BBS ak I ak Z, te du dem kaso. Jëmmi maam ji moo tax mu dem kaso. Léegi ba mu demee kaso, yéen ñëpp a ngi seetaan, gisu leen benn vidéo Maam Ndiaye def ko ne ñu ngi jaaral Adji Mass ndogal li oyof ci kawam, ñu ngi koy ñaanal mu génn ak jàmm, ñu ngi koy ñaanal Yàlla bàyyi ko, luñ ci mën a def dina ko ci def. Kenn gisu ko ci yéen. Muy benn. Ñaar, ba ni waxu waxu avocat, déggu leen ku ne Maam Ndiaye yëkkati na avocat jël ko pour mu soutenir Adji Mass. Deux, trois, déggu leen benn mbokku Maam Ndiaye muy live wala muy wax vidéo lu mën a doon Di soutenir Adji Mass amul. Mais pourtant Adji Mass, Maam Ndiaye moo tax mu dem kaso. Lii laa lay wax. Te ba nu jàppee yaayam ci kaso bi, tout de suite dafa génn. Gis ngeen ko de, ba nu jàppee Miss, tout de suite dafa génn def ñaari vidéo. Mbokk Sénégal, maa ngi jégalu di leen wax too bi dama koy nangu. Barki Serigne Fallou aw bu sa càmmiñal jax booba nara na fu mu jaxale bàyyi ba daal. Gis nga ko de, def vidéo. Ah, mais yéen a ngi dégg, defu ko ci Adji Mass, defu ko ci Adji Mass. Pourtant ba nga defee vidéo wax ci yaay, ñaan ko ci sëñ Fallou càmm ñi xawma kan ak kan ba bàyyi, yow mënoon nga cee cabaxal tuuti rek Adji Mass, ne Adji Mass mi nga xam ne tamit jàppoon nañ ko te mu libre, lii lañ doon ñaan Yàlla nangam nangam, Yàlla ko yaat, mais déggu leen benn baat. Kon yéen damay laajte ndax Maam Ndiaye Savon mii gor la? Damay laajte rek nag, parce que nag Adji Mass yëfu gor la ànd ak moom, yëfu dëgg la ànd ak moom ba tëj ko ci prison bi. Ndax moom fay na ko loolu? Dañuy laajte rek, damay laajte kese, ndax Maam Ndiaye Savon gor la daal vers Adji Mass? Du benn vidéo, du dara, du soutenir, du avocat, du kenn, du dara lu mu def pour Adji Mass, dara. Te moo tax mu dem prison. Léegi nag toor bi du ma ko jox Maam Ndiaye de. Xam nga du ma ko jox maam, parce que maam fullaam la am rek, yor xaalisam ñu koy maral ay taatam, muy liggéey di dem siin di ñëw. Yegg yow bu fekkee yaa nekk jeeg bu perte, ñàkk ku ñàkk fayda, ñàkk ku kenn nawlowul, mel ne ko amul doom, amoo yaay, amoo ay mbokk, da ngay wër di doon emprunté jeeg, kook sooru jeeg, jàpp say moroomu jigéen di leen maral seen taat ba dem ci prison. Yow la toor bi, yow la, du maam de. Maam elle n'a rien fait, mi ngi ci ruqam di liggéey. Ki ñàkk fayda, ñàkk classe, amul fulla, xamul dignité, xamul mooy kan, mooy Adji Mass. Looloo ko yóbbee lii. Kenn amul looy wax maam, kuy wax Adji Mass ngay waxal. Kook sooru jeeg, emprunté jeeg, martaat, lii da koy jàngal leçon. Maam deful dara, ci liggéeyam la ne. Amul dara kuy balaame maam ci loolu. Kuy balaame rek Adji Mass ngay balaame, mooy kook sooru jeeg bi, mooy markatu taat bi, ñàkk fayda rek. Martaat baaxul. Gisoo maam, lii ngay xamee ne nag internet bii mbopp sa bopp. Maam jàpp nañ aju ñaari vidéo. Kon fii ngay xamee ne Adji Mass amoo valeur, amoo dignité. Kook sooru jeeg lan la jàppeek emprunté jeeg, bëkk néeg ak martaat. Bu maam dayee nga jël day réetaloo ko, sëlmoo ko. Loolu ngay bàyyi, du yëfu nit. Am nga ay doom, am nga ay mbokk, am nga ay nawle. Aji, sa jëmm ju xeebu ji, am nga ñu la bëgg, am nga ñu la bañ. Del xool ci ñooñu. Am na àdduna fu muy toll, yow doo xool sa jëmm, yow yaay kan. Da ngay xool ne yow am nga ñu la bëgg, même bu fekkee da ngaa bon. Man mii bon sax am na ñu ma bëgg, même bu ñoo loolu Yàllaa leen di natteew ci ñoom. Nit ñooñu dafa am nit ñoo xam même bu fekkee danoo bon, dafa am ay nit yoo xam dañ leen di bëgg te Yàlla tax. Yàlla moo leen di nattoo ci nit ki, même bu fekkee nit ki daa bon. Man mii sax am naa ko. Léegi nag yow nga am nit ñu la bëgg ci sa jëmm, am nit ñoo xam ne dañ lay seetaan, nga am yaay, am papa, juddu juddu fa nga war a juddoo, am ay doom, yor ay mbokk, ñu yow sa jëmm ji nga bokk ak ay nit, ñàkk fayda, wàccee sa dignité, di mar ay taat, di saagante ay nit ndax doomu aadama, di nekk ay bëkk néegu nit, di saagante ndig diw diw di liggéey, yow ngay wër di saaga ndey bantal di kaso. Yaa ñàkk fayda. Xanaa boo jógee ci lii di nga bàyyi ko sóoru jeeg ak emprunté. Fii nga war a xamee sa bopp nag, aji, fii nga war a xamee yow yaay kan. Fii nga war a xamee yow yaay kan. Leçon la rek. Àdduna loo gis am njàngat la. Miss moom bu taxawee lundi, incha Allahu rabbi, lundi bu soobee Yàlla dinañu ko bàyyi mu ñibbi. Man am naa ci information bu leer que Miss Diop Di yaayu Maam Ndiaye Savon bu jàkkaarloog procureur, incha Allahu rabbi, lundi dinañ ko libéré te dina dem këram, fa lay fanaan lundi bu soobee Yàlla. Yaayu Maam Ndiaye Savon dina jóge ca kaso ba te dina ñibbi jàmm ak këram. Te man ki ma wax information bi du waxantu, te mu ngi ci justice bi di liggéey. Lundi bu soobee Yàlla, yaayu Maam Ndiaye Savon dina ñibbiwaat këram comme ni Adji Mass ñibbee. Léegi nag, leneen li ma leen bëgg a wax mooy non, lundi dina ñibbi, loolu man maa leen ko wax. Lundi dina ñibbi, dafa sori rek, maanaam une semaine bi nga xamante si ni moom moom ko def moom, parce que une semaine dafa metti ci mag, une semaine dafa metti ci mag. Barki Serigne Babacar Sy, kii mag la, am ay doom yu mag, mag mu toll ne moom, même bu fekkente ne sax dafa juum, kenn du jël mag di ko téye une semaine pour doo koy àtte. Dafa bëri, dafa bëri ci ku yor njaboot, maanaam dafa bëri ci koo xamante si nii da nga am famille, am ay njaboot, am ñoo uuf, yor kër. Waaw, dafa bëri quoi, une semaine moom bëri na. Léegi nag, comme que décidé nañ loolu, mënuñ ci dara, mais lundi incha Allahu rabbi dinañu ko bàyyi, dina ñibbi këram moom Miss di yaayu Maam Ndiaye Savon. Yaayu maam nag, lii leçon la yow tamit. Pourtant Miss génn naa fi avertir la ba tàyyi, Sénégalais yëpp ay seedi. Miss, bàyyil TikTok bi, demal toog nga jël sa kurus, ñaanal say doom, sa doom Yàlla mel def na ko ni muy mel. Miss, bàyyil TikTok bi, bàyyil njaay mi sax warul la, toogal nga courage di ñaanal Maam Ndiaye Savon. Ñaata yoon laa ko def ci ay vidéo? Miss, avertir naa la gauche, avertir naa la bëccëg. Miss, jox naa la ay conseil fu ne, laay fak vidéo ak lu ne, nga dëgër bopp rek. Miss, nga dëgër bopp rek di saaga ay ndey nekk ci internet bi. Miss, lii lépp waxoon naa la ko, lii lépp waxoon naa la ko, jox naa la fi ay leçon de morale yu dul jeex, ay leçon de morale yu dul jeex. Miss, nga dëgër bopp rek di saaga ay ndey, mag mu toll na yow, di dagg di teg di wax lu ñaaw. Léegi nii leçon la, boo génnee prison Yàlla bul la wat wala bu defal ndànk. Non, Miss, Miss, Miss waruñu ko wat ci diggante bi, wala dan lay wat même bu fekkee benn fan nga fay def. Non, non, Miss watagun ko de, watagun ko, mënuñu ko fee wat noonu une semaine kese. Non, watagun ko, wat nan ko wala watagun ko? Ah, kenn du ko wat. Waaw, une semaine kay duñ la wat. Watagun ko. Non, kenn watagun ko, une semaine ñu lay wat. Non, non, une semaine kenn duñ la wat. Une semaine dañuy réserver say karaw, parce que ni nga toogee di xaar pour ñu lay àtte, noonu la ñuy réserver say karaw ba àtte bi ñëw. Léegi yow àtteegul la, yow tey jii bu la àtte ne da ngaa war a ñibbi, fekkoon ñu wat la, xanaa dañ lay delloo sa karaw? Loolu du dëgg, du yoon, kenn watagu ko. Bu fekkente ne dañ laa wat, war laa àtte, juge bi ne bàyyi na la pour nga ñibbi, karaw ga daggoon ci yow xanaa dañ koy saxalaat? Kenn waru laa wat. Décision bi daal, tant que leerul, wat waru faa am. Une semaine da ngay toog noppalu, toog tëdd di nelaw, mais kenn waru laa wat. Téye sa karaw. Léegi nag buñ décidé dañ lay tëj, mën na laa wat. Waaye fi dollu wat moom, Miss àggagu fa, kenn watagu ko. Waaw, kenn watagu ko. Non, non, kenn watagu ko, ngeen naan wat nañ ko. Miss mun wat rek, la ilaha illallah, ba mu jël kaala gi sànni fële ba toog di jaay. Hee, waxuma la Ndella Madior, mais double Ndella Madior. Ñoom ñaar nag ay xarit la ñu doon, ndax xam nga Ndella moom dafa bëgg meer yu mati di yeeg yu wéyul yi. Moom tamit mu nekk meer bu dof. Ñoom ñaar moom cellule bu nu nekk kenn du ñépp. Ñoom ñaar moom danañ mën ànd. Ndella Madior Diouf ak yaayu maam, mais Yàlla na ko Yàlla génnee ci jàmm. Lundi moom information bi ma jot, waaw, mu wóor lool te wér, mooy yaayu maam, man maa leen wax information bu taxawee ak procureur, dinañu ko bàyyi mu ñibbi. Maanaam danañ libéré Miss mu ñibbi lundi ak jàmm këram bu soobee Yàlla. Yaayu maam Ndiaye Savon lundi incha Allahu rabbi dina delluwaat këram. Waaw, léegi nag waaye yéen mama nu mu def ak coow li dafa mel ne waxu ci de, daa mel ne mu ngay dugal ay publicité rek moom it. Ay mama aka waaye di moom it mama vulgaire, yow de lii lépp yow a de, yaa tax ñu saaga ay ndey ba dem kaso. Yow tamit dañ la cee war a boole de, bul yaakaar ne lépp maam la de. Yow mii joué nga ci rôle, yaa nekkoon di victimiser wu, yaa naan yaa ngi hôpital, da ngay deew ak sa ëmb bi daa mooy ak doom ji dafa mat a deeg ba ngay waaj a delloog dafa xiif ak tun gaa ngay xasan.
Ba lii lépp xew, nga toog sa ruq naan da ngay dugali vidéo. Ba tey dégguñu la nga wax dara. Yéen ñaareyam de, yow ak maam moom, buñ ko waxee benn wax la fukk. Ba tey kenn déggu la. Saytaane nga de, ku bon nga. Waaw, kenn rawu la, Maman Vulgaire.